Fanaan ak buur moom. Ñoo am Grand Fallou Dieng.
Ñoo ngi laa ziar.
Grand Fallou Dieng, ñu ngi lay ziar. Di la ñaanal jàmm bu baax, Grand Fallou. Di la ñaanal sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Layla, Layla, ci loo ne? Yaakaar naa ne ñu ngi waajal nag soirée bu mag bi.
Waaw. Dafa mel ni suba la.
Suba laa juma.
Suba la àjjuma, suba la 23.
Kon Tey la première répétition wu Sidi Diop.
Sidi Diop. Day Mario Mbaye. Li nga fi créé xamoo ko.
Tey la première répétition wu Sidi Diop fii le 23 wala le 24 la.
Le 23. Naa ko ñaar ñi gën a foo nga indi Maroc.
Neen yaa gën a foo.
Ñaar ñi gën a foo.
Yaa gën a foo, yaa gën a foo.
Nga jëlee Sénégal indi leen Maroc. Fa dem sa loxo bi waaye sa loxo bi.
Booy man duma seen morom bi ngeen naan ma France 24.
Kii mooy Al Jazeera. Man maay CNN Ngom. Xibaar yu wóor lay joxe Fadam.
Mais Ada Fass, Liss Ndiago, buur.
Barki Seydina Mohamed.
Tapotel leen ma live bi, ma ñëw ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago.
Fadam, li ma ci bëgg a wax, maa su ma ko waxee booy Fass duñ ma créé wala booy jàmm gën yi.
Da nga am loo ci bëgg a wax?
Ah, yow de xam nga man samay wax, man damay wax rek.
Buur, da nga am loo bëgg a wax ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, jox ko gars yi ndékki.
Li ma ci sant.
Balaa maa ñëw ci Sidi Diop ak soirée bii ñuy waaj.
Barki alxuraanu karim, li ma ci sentir, bés bu ma ko waxee dina am ñoo xam dinañu découragé ba tëdd nelaw. Billahi wal kitaab.
Jege si.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Buur, nga ne diggante Ada Fass, Liss Ndiago, daa am loo ci bëgg a wax.
Dama ci sentir lu doyo doyo doy waar sàppali.
Lu demee nan?
Dóor mu daanu. Billahi, dóor mu daanu dana ci am. Soo ma gëmee teel, soo ma gëmul bàyyil. Xam nga yow man Alaaji Ngàtt Wataa, man li may wax man keeruma ko, nëbbuma ko, ndax jàmm gën aw ma fa soxla, Fass aw ma fa soxla.
Buur, nga ne diggante Ada Fass, Liss Ndiago, dañ cee sentir ñu dóor kenn ki mu daanu.
Dóor mbër mu ne këlëb, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dóor mbër mu ne këlëb.
Buur, ndax xam nga combat bi fu mu toll?
Sàppali, keroog ba Ada Fass jàkkaaroog Liss, Liss lomb ko këpp legetam googu laa ne danañu daje. Bàyyi noonu, bàyyi noonu. Waa Fass yi, gaa yi xëy di ma saaga bala booy Ada Fass. Booy Ada Fass yi. Leen di wax ni jàppale li wax.
Lan nga leen waxoon?
Mooy Ada Fass, geste bii ko Liss Ndiago def, Liss Ndiago dana bëre ak bëre ak mu ngi war a bëre ak guy gi. Liss war a bëre. Dafa taxaw ni pombiteer ma gënal pataas.
Mais gars yi, yéen connexion bi baax na ci yéen.
Non, foofu baax na, yéen fii baax na, fii la ñun suñu wifi bii la fii.
Non, man.
Billaay te lay wax ay bal.
Buur, ndax
Mooy mën a takk sur l'adversaire ba promouvoir li mu bëgg a def. Te loolu aussi c'est un plus. Te attention sàppale, maa ngi alerté boobu ba tey.
Koy alerté noonu.
Ku taxaw ni Liss Ndiago moo dàq bëre Ada Technique de lutte, Ada Fass est meilleur que Liss. Oui.
Mais man buur gisee ma foofu.
Ah, baax na, foo gisee?
Combat Ada Fass Liss Ndiago mu ngi misé wu ci yeneen préparation la ñuy préparé wu.
Nga jàpp ni gën a sérieux ci préparation?
Oh, fa la làmb ja ne.
Kan moo gën a sérieux?
Guddi yi ñu toll nii, diggante Ada Fass ak Liss, Ada Fass la jógee.
Attention.
Liss Ndiago ci compétition la jógee.
Attention, je ne suis pas d'accord.
Non, Ada Fass ci compétition la jógee.
Non, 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 Da ngay xool Ada Fass sa préparation.
Liss Ndiago ci compétition la jógee. Ada Fass ci compétition la jógee.
Non, Fadam, Fadam, nañu déglu.
MMA. Liss Ndiago jóge contre Lac Rose.
Fadam, nañu dégloonte. Xam naa ne Ada sa fils la.
Liss Ndiago tamit sama fils la.
Non, mais Ada sa fils la.
Liss Ndiago gën a nekk sama fils.
Bëgguma la sosal wala.
Non, man da ngaa war a sol, man mënuma sol di man.
Li Ada Fass, il a raté sa préparation ci diggante.
Ada Fass bu indiwul état de forme, indiwul doole, préparé, bu ñëwee Liss Ndiago du mu daan. Ada Fass bu indiwul doole, indiwul préparation bu baax, bu ñëwee Liss Ndiago du koy duma daan ko.
Yow noo ko gisee, yow Ada Fass, yow physiquement?
Ada Fass lii mu préparé ci MMA bokkut ak li mu war a bëree contre li mu war a préparé woo contre Liss Ndiago. État de forme bii mu ñëwoon MMA nii bokkut ak état de forme bii préparé contre Liss Ndiago, du benn sax. Il y a diamétralement, ni ñu ko waxee, il y a diamétralement Opposé, du benn.
opposé. Sàppali, damaa bëgg nga déglu ma, dig ma yëngal te bëgguma wax.
Non, di nga wax de.
Bu fi dugal kenn.
Non, dugal ma kenn, damay xool.
Jarta xool, sama dafa tàng, dañuy concentré ci laaj wala ma bàyyi.
Ñëwal.
Man maa décidé tey pour wax, man Alaaji Ngàtt Wataa.
Ñëwal, ñëwal.
Fadam.
Ñëwal. Gars yi, tapoter leen ma live bi, partagel ma ko.
Liss Ndiago ba ñu dajeek moom keroog kër Baye Ala Ndiaye, la mu yoroon ci loxo bi te ñu fekk ko ca saal ba.
Waaw.
Ca la waate woon ne billaay wallaay damay dóor Lac Rose mu daanu.
Mën naa dóor ku dul Lac Rose mu daanu.
Mais Liss dafa yore dóor mu daanu, Fadam.
Da koo yor bu leer.
La mu yor noonu dóor mu daanu la. Moo tax Ada Fass waruta faxe jël benn. Billahi wallahi tallahi, Ada Fass garde bu ouverte bii ma gis, su xeexee, bu xeexee ak Liss ci explosivité bi muy xeexee MMA, mën na am daal. Mais bés bu xaajee léewtoo pour cokkaasante ak Liss, Liss bés bu ko dóoree dina daan.
Xaaral ma dugal la ci làmb ji.
Waaw.
Liss Ndiago ay sansam ci combat am ak Ada Fass, ci combat bu diire la nekk, boo xam ne combat de lecture, naxante. Gis nga Ada Fass, Liss Ndiago tànkam boobu muy teg noonu, danger la Ada Fass bëri ak moom ci tànk.
Dégguma la, sàppali.
Dama ne.
Tey Baye Ndiaye.
Dama ne.
Tey Baye Ndiaye.
Dama ne Liss Ndiago contre Ada Fass laa leen di wax. Liss Ndiago contre Ada Fass. Liss Ndiago contre Ada Fass. Liss Ndiago nu mu mën a def ba bëreeg Ada Fass lu romb ñaari 10 minutes?
D'accord ma loolu. Man Alaaji Buur bañ naa loolu.
Ada Fass nag, combat bi combat rapproché ko ci arrangé.
Est-ce que Liss mën na ëpp doole ci combat bi ba Ada Fass doole?
Moo Moo tax ma bëgg mu bëri stratégie.
Liss, bul fàtte ni bokk, attention.
Moo tax ma bëgg mu bëri stratégie.
Fadam, doucement.
Moo tax ma bëgg Liss Ndiago bëri stratégie.
Fadam.
Moo tax ma bëgg Liss Ndiago ñu indi naxante.
Fadam, boo
Gis nga Liss Ndiago lii mu wax gum ni ci signature yi ma dégg nii, bëgguma mu bëri ko Ada Fass.
Soo duggee ci terme endurance, Liss la mu bëree ak Pokola en terme d'endurance, c'était médiocre. Moo tax bugguma man combat bi durer. Liss am na benn force ak benn mental, mooy mën a nax mbër.
Bu demee.
Te Ada, combat Liss daf ko def benn psychose ci bopp bi, mooy benn jàpp ne ni ñëpp ko bëgg a xeex pour Liss daal. Bañ ko invité émission, lan la wax? Père, li ngeen di géem yépp xam naa ko, mooy pour booy bi daan ma, te wallaahi du ma daan. Te idéologie boobu baaxul ci moom Ada Fass. Nel benn.
Benn.
Deuxièmement, Liss faxe na psychologiquement di aspirer Ada Fass, mooy fu ñu daje Liss dafay jéem a nekk au-dessus, te alors que Ada moo waroon nekk les stars. Xoolal keroog ba ñu dajee ci Ibra Naajo,
Fii may ndox waaye ba pare fii waaw.
Pourtant dafa mel ni keroog Liss moo nekkoon star bi. Parce que ba mu yéegee ca la Pokola daw yéeg, Ada Fass dawee troisième, tëbee troisième étage ngir ñu fekk Liss ci kaw scène bi. Beneen bi ci des, xoolal keroog combat Ada Fass Lac de Guiers 2, Liss dafa perturber Ada Fass du début à la fin.
Xool ma kii balaa ñu may signalé waaw.
Léegi xam nga la mooy wane loolu? Mooy Liss xam na ni bataille psychologique Ada Fass ci làmb dafa am solo ci moom. Te Liss bataille psychologique mu ngi koy joué depuis daaw jéeg, mooy signature bu ñu dajee, donte ko du ñoom ñaar, dina ko jéem a perturber.
Buur, ndax Liss Ndiago lim yàgg toppee Ada Fass Dana ko wane ci signature bi nga xam ne ni ci lañ jëm samedi.
dana ko wane. Signature bi moom, dama la wax benn affaire.
Buur, ndax Liss Ndiago ni mu yàgg toppee Ada Fass, Liss Ndiago ni mu yàgg énervé Ada Fass, Liss Ndiago ni mu yàgg ërtëlee Ada Fass, ndax dina ko wane ci signature bi ñu jëm samedi?
Signature bi, wax ji mënta neex, ndax Ada Fass a une dent contre Liss Ndiago, te Liss nee na du booyu kenn, du fiisu kenn, peeroowul ak kenn. Muy Ada Fass, wax ju mu indi, Liss dana ko wax wax ju gën a xotteeku loolu. Danañu waxante wax ju ñaaw cette fois-ci, man maa la garanti. Te xam nga maa ngi yow aussi.
Du mën a ñàkk.
Waaw, lu mën a ñàkk.
Waaye li may wax nii te ngeen mën ko dégg, Liss Ndiago, yow yaa ngi may seetaan nii. Liss Ndiago, Ada Fass mësta am jàmm sa diggante ak moom. Te bi nga mujjee ci sama live, da nga ne ma Fadam ba ma ne laa nga ne Ada Fass li gën a nekk jàmm ci moom mooy bu jouru làmb jaa mu teel a libéré combat bi, teg ko sama loxo, ma ñibbi jàmm gën.
Moom Liss.
Liss moom wax loolu. Ada Fass génn tontu ko, ne ko Ada Fass ne ko Liss ba mu ne maa mu ne ko bu ma amee yow une minute damaa yeb waa Fass.
Ay waay Fadam, maa bëgg ëffal.
Barki yént Yàlla Muhammad.
Gis nga man Balla.
Liss Ndiago moo ne ma, Liss Ndiago moo ne ma bu jouru làmb jaa li gën a nekk jàmm ci Ada Fass mooy Ada Fass teg combat bi sama digg loxo, ma ñibbee moom jàmm gën. Loolu li gën a sedd. Ada Fass nee na ma bu ma bëreeg Liss Ndiago une minute damaa yëpp waa Ndakaaru.
Te Liss a intérêt à freiner Ada Fass, ndax bis bu ko freiné wul ci imaamu jàmm gën ba la jëm.
Ada Liss Ndiago, yaa oustaz buur, lii mu la wax dama bëgg nga dégg ko. Ada Fass li nga def Ndakaaru daan idolam, noonu la bëgg a def dugg jàmm gën daan sa idole. Mooy Liss Ndiago boo freiné wul Ada Fass, Ada Fass Siteu lay bëreel.
Siteu la jëm. Te li ma la xam nga loolu wax li sàppale configuration làmb moo saytaane. Modou Lo mu taxaw ne bëgg naa Ada Fass, bëgg naa Liss, est-ce que Siteu am na droit bañ Ada Fass?
Waaw kay, xam nga li gën a garaaw. Comme li gën a garaaw mooy Siteu saa yi ne moom bëggut Ada Fass rek. Mooy Modou Lo le roi des arènes moom daa bëgg a accepter Ada Fass wala Liss Ndiago ku ci daan.
Waaw. Donc Siteu n'aura pas le choix.
léegi Soo gisee Ada Fass démb mu génne benn vidéo boo xam ne nii nekk ci àll bi di laal ci yenn mystique bu garaaw, mooy Ada Fass mu ngi woon ne Liss Ndiago combat bi côté mystique pare naa ci.
Làmb ji du loolu.
Làmb jooju combat bu waaw, mais nag kaay wax la ñaari baat.
Làmb ji du loolu.
Mais buur, Liss Ndiago ah ngemb ga rek du ngemb xale nag.
Waaw, du ngemb xale parce que ci giirum Ndiago gi mu bokk la nag.
Waaw, ci giiru Ndiago guñ bokk la.
Dañoo yor ay ucaa, yor ñu ay tur de. Liss xam nga Ndiago ñi dañoo yor ay tur.
Damaa bëgg ngeen Tapoter live bi, bu ñu paree ñu ñëwal leen ci diggante Balla Gaye numéro 2 Ak Siteu Yàlla.
ak Siteu Yàlla. Xam nga Ndiago yi ñi dañoo yor ay tur, mais ñii ay ucaa lañ yor. Ñoom Liss neppene bi leen yor, xam nga luy neppene?
Neppene mooy lan?
Neppene mooy sëriñ bu mag ba ci Ndiago. Nee naa la fii keroog ñoom Liss dañoo changé neppene bu bees. Ndax Jacques Gomis moo ko doonoon. Jacques daa xëy démission, ñu fal Benoît.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Liss keroog ba ñu dajee bant bi mu yor. Bant bi ñeenti jubbu la yor. Yaa fekkee kër Baye Ndiaye ca kaw.
Keroog la ñëw jàkkaarloo ñun.
Nañu billaahi barke Serigne Fall. Lac Rose dama koy dóor mu daanu. Waa ku dugg Faas nag.
Mais ku dugg
def fa jaloore ju ñaaw jooju. Lac Rose mu bëre woon ak Jackson.
Gars yi, bu leen fàtte cadeau yi, cadeau yi dama koy bëgg. Ne ñëw ci man cadeau yi. Bu fekkee ne li ma wax nii neex na rek, envoyé leen ma cadeau yi.
Fa dem ku dugg Faas.
Ñoom la mi nekk sama gars yëpp ci live, waaw.
Faas bu Maam Góor gi Njaay.
Waaw.
Faas bu Mbaye Guèye. Faas bu Moustapha Guèye. Fekk jaraafu dëkk ba. Lac Rose. Lac Rose mi tase woon ak Jackson bu yàggul.
Tenir Fils de Balla en échec, nga dóor ko mu daan.
Waaye buur, xanaa xamoon ne Liss Ndiago daa xamoon ne tuuru Ndakaaru bi lay bëreel.
Ah waaw, waaye nag.
Ah buur, xanaa xamoon ne Liss Ndiago daa xamoon ne Jël Jóob Sangomar lay bëreel.
Waa xale bi gën a siiw Ndakaaru.
Buur, xanaa xamoo ki Liss Ndiago di bëreel moo mujjee ñëw Ndakaaru.
Wallaay, gën a saf ñëpp.
Moo gën a saf ñëpp.
Keroog ba mu bàkkoo digganteem ak Coly Faye 2 ba tàllal loxo wala ginnaaw.
Wallaahi.
Dama ne ay Mbaye Gueye.
Non, dama ne nag.
Waay Mbaye Gueye juddu na.
Mais nag bu bëggee dégg dëgg nag, Ada Fass ay borom Ndakaaru nag.
Waaw, ah, mag ñi ko fi doon bañ.
Waaw.
Nangul nañ ko.
Non, bu ko mag mu ko nangul xam.
Ndax ñoom tonton Tigre rek ñooñu.
Waaw, ah non.
Xanaa kay petit Tigre peut-être mën na ñëw créer
Non, petit Tigre moom moo Ada Fass nii la. Am na petit, am na beneen boy bu tudd Petit Mbaye Gueye wala noonu tudd Petit Fils de Mbaye Gueye.
Fils de Mbaye Gueye. Waaw.
Ñooñu benn génération lañu, ñooñu amuñu xëccoo seen biir. Waaye li am solo ba am solo mooy damaa bëgg ñu xam ne juróom-ñaari pinc yi ci Ndakaaru, comme ni nga xam ne ni juróom-ñaari tuuru Ndakaaru yi nga xam ne mooy tuuru njaago yi, ni ñuy ëmbee Liss Ndiago, noonu la juróom-ñaari pinc yi ci Ndakaaru di ëmbee aari Ndakaaru, indi ko diggante mu Liss Ndiago.
Waa cëriñ dinañ ko ëmb.
Ñu ko indi.
Waa cëriñ.
Ñu ko indi.
Bëgguma tas ak bokk.
Non, dama ne guy salaam yàq jëf.
Yàq jëf.
Ñëppay ñëw.
Boti pom.
Ñëppay ñëw.
Li wóor ba wóor mooy.
Ada Fass ay borom Ndakaaru.
Waaw.
Barki démb dafa dugg ci sama live.
Waaw.
Ne ma grand Fada boobu ne ma ko am, mu ne ma dëkk bi ñuy coow nañ arrêté, borom dëkk baa ci yoon bi. Waaye Wallaay ndeysaan.
Eh, are Dakar. Bilaay barki Rasulullah, l'héritier de Mbaye Gueye.
Wallaay barki Alaaji Maalik.
Dama ne la bu bàkkoo ba wane ginnaaw xel keroog damaa jooy Fadam keroog.
Non, mais Ada Fass mbër la moo xam ni. Ah.
Kii mooy aada.
Waaw.
Kii mooy aada Fass na sax nga seen Modou Faye Roubé ca kanam ak du Faya ñu jooy rek.
Waaw nag, mais dama lay wax nag, boo bëggee dégg dëgg nag, Liss Ndiago nag.
Gintata gintata ndeysaan, ki dégg mu daal Liss Ndiago ndeysaan dana ko ba jug ba jël ko dellu ndeysaan, ndeysaan taxaw away. Xam nga njaago yi xeetu géwél am na ci.
Liss Ndiago Ndiago.
Am na ci njaago géwél la.
Liss Ndiago Ndiago.
Liss tey boo koy tagg da nga naan day njaay yugoy maamam, day njaay jojoog, day njaay faralaam.
Foofu nga ko yóbbu.
Foofu laa ko yóbbu.
Liss Ndiago nga ne foo ko yóbbu nga ne.
Maa ko yóbbu te ca day njaay yugoy, day njaay jojoog, day njaay faralaam. Moom Mario Mbaye, seen ñaari maam dañoo defoon li ñuy wax coalition.
Coalition.
Ndax maami Liss ñakkeero. Xamoon nga ñakkeero?
Xamoon naa ko.
Maami Liss ak maami Mario Mbaye bu ñu wax day njaay yuga dañoo daje woon fii ci àllu Bawol bi, signé fa pacte ñoom ñaar.
Laa ilaha illallah.
Ñakkeeru continuer dem Bisaaro. Maami Mario Mbaye day njaay yuga wàññeeku ñëw ci dëkk bi.
Laa ilaha illallah.
Liss boo ko dàqee ca day njaay yuga lay ñibbi.
Kon Moo tax mu dégg.
Moo tax mu dégg. Ana waaye ana njaay njaago seen kaay.
Kaay ma Kaay ma may la leneen.
Man tamit dëgg naa fi.
Gaa yi Gaa yi, li gën a garaaw laa leen wax, li gën a garaaw moo tax ba Baye Alé Ndiaye
Dëgg la sax, li ma wax dëgg la. Naan mburu.
Samedi bii nii, samedi bii.
La ilaha illallah.
Daa samp Ibra Naajo.
Ak mooy Les deux frères ennemis ki naan sa baay, sa baay, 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 sa baay.
Samp Mbaye ma jaaga.
Léegi nag samedi dinañu xam ku ci bàyyi morom. Waxuñu ko, yéen a ko déclaré. Guerre boobu seen ki naan seen bàyyi baay.
Te nag.
Waaw, léegi dinañ xam samedi ca 2
Reug Reug, sa yoon new ci live bi, waxuñu ak yow.
Reug Reug, yow xaaral yow.
Mooy taxar bi nga bëgg ñëw.
Yow génn ko ci sëtu Alaaj Samba Ndoukoumane bi.
Reug Reug dafa la ndànk.
Attention, kii sàmbe la dëkk. Jarul nga
Am nga saas sax, am nga saas sax ba làmb jooju ñun liggéeyaguñ ci.
Waaw, waaye makan dinañu xam nga mercato bi ubbi na.
Non, non, non. Reug
Ah, makan lamb ji dama ci dugal sama loxo ba mu sës.
buur, am nga saas. Ah, da ngaa waxtaan.
Mais sama frère la.
Ah, kon demal, yaa yoon waa Yàlla na la Yàlla teg yoonu jàmm.
Mais ñoo bokk bàyyi. Te buuray faram faram ay buur.
De buur du faram faram du buur ci Déedéet, waaye xeex bi dugguma.
Xeex boo mës a dugg dugg nga ci. Ku ma mës a saaga fayal nga.
Déedéet, dem ma ci loolu.
Yow mag yow ay ànd toog ca plateau tës.
Déedéet, déedéet.
Modou Mbaye toog nii.
Déet.
Makan Mbengue toog nii.
Daa fekk- Xaaral.
Abdoulaye Ndiaye toog nii. Reug Reug toog nii.
Da lay fay.
Boy Niang toog nii.
Day fay.
Kooku xam na teraanga.
De buur ma xaw dépassé naa foofu de.
Wallaay ndeysaan.
Dépassé naa teranga yi ngeen nekk nii, man nekk.
Wallaay tabaski fam mi ci Dagana.
Yaa ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ko mos.
Sama géer la Makan. Ku baax.
Kon jëlal. Jëlal yow kese.
Te is xam lu gën a garaaw la am jooju?
Yi ngay wax ni waxuma ko.
Xaaral ma wax la benn.
Yi ngay wax ni waxuma ko de.
Makan dañu signé contrat ma ak yow.
Non, daa fekk ma gis kayit ba pare.
Waaw, dañuy dem toog bureau signé contrat.
Ak mostee Waxtaan bu Man yi ngay nekk ni nekkuma ci.
Mosté, waaw, loolu am
Tournée bii nga ñëw nii ci Maroc.
Waaw.
Contrat la fi indi.
Waaw, dëgg la de. Mario Mbaye di deseetuñu dara.
Tournée bii nga ñëw ànd ak Sidi Diop, contrat la fi indi.
Yàlla daggal nañu.
Fooy demati contrat lay liggéey loo. Bàyyi sa yi nga nekkee ay fukk yu ko faale sama maaw joro dama sama yaay jolo laa ci yemale.
Tabaski faa mboj bi ci Dakar.
Yii ngay wax yow waxatuma ko. Kayit gu weex gi rek nañ ko Yii ngay wax nii, kayit gu weex gi nañ ko bind.
Makan meng nii. Mon frère.
Bu na jàll ci leen gars yi, yaakaar naa ne Ada Fass am na combat bu doy waar bu mu am.
Combat à haut risque.
Ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Tout le monde se pose cette question.
Ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Loolooy laaj bi de, parce que Liss a beaucoup changé.
Waa Ndakaaru, ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Mais waa Ndakaaru sax ñoom dañoo bariwul ci commentaire yi.
Waa Ndakaaru, képp ku su sopp Ada Fass laala këri rouge nga war na fi, képp ku soxla sopp Liss Ndiago laala këri vert.
Wallaay ndeysaan.
Képp ku supporteru Ada Fass yi nañ laal këri rouge, supporteru Liss Ndiago yi nañ laal këri vert. Waaye lii ma leen wax rek bëgg ngeen dégg ko, ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Mën na koo daan ba jéggi ko, barke borom Tuubaa.
La ilaha illallah.
Billahi mën na koo daan ba jéggi.
Xool supporteru Ada Fass yi. Waa kër Liss, non, ñooy rouge yi.
Ñoom ñooy vert yi. Ñooy rouge yi, waa kër Liss ñooy vert yi.
Ñooy vert yi. Ah, Ndiago or bi lii lan la?
Ah, waxoon naa la ko, nee la njaago bu rax géwél la. Ana njaago tuus njaajaan jinne.
Jinne xam sa kër te xamu këram.
Ana njaago tuus siin kaañ.
Golo wàccel gaynde yéeg.
Mais kon kii sunu makku la, géwél la.
Mais man li ma jaaxal, ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Barke yonent bi mën na ko daan.
Buur, ndax Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago?
Bu fekkee ni que changé wul esprit bi muy confronté woo ak lui sur chaque situation, Liss dafay am benn ascendance psychologique sur sa personne. Comme est-ce que yaa ngi may dégg?
Oh.
Mooy Liss chaque jour mu ngi koy wan ne faale wu ma la, te Ada Fass a du mal pour digérer nit ku ko ñàkk bañ a faale. Comme est-ce que yaa ngi may dégg?
Ma la dégg.
Maa yaa ngi may dégg de.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Ah may
Bu leen fàtte cadeau yi, bu leen fàtte cadeau yi, cadeau yi mag yi nay ñëw. Li ñu leen di waxal neex na, na cadeau yi ñëw.
Faram.
Waaw, comme ni ko Lamine di defee. Ah papa, sama fils, kontaan naa ci yow. Mais man li sama problème mooy, li sama problème, combat bi fii mu toll. Ndax Liss Ndiago mën naa daan Ada Fass ci stratégie?
Pour man Liss a gën a pare ay.
Liss a gën a pare Ada Fass. Buur.
Ah Déet, waxuma lool de, waxuma lool de.
Buur, Ada Fass nga ne moo Liss a gën a pare Ada Fass.
Waxuma lool de, waxuma lool de, bu ma dugal de, waxuma lool de, jàppale.
Non, Ada toogal, di nga dugg. Ada Fass di nga dugg, di nga dugg Ada.
Waxuma lool.
Ada jarul def demande, di nga dugg.
Tamit sama làmmiñ wi.
Ah buur, nga ne guddi yi ñu toll nii.
Ah.
Buñ doon combat bi tey la.
Waxuma lool de.
Buñ doon combat bi tey la.
Waxuma lool de.
Liss Ndiago moo gën a pare Ada Fass.
Waxuma lii de.
Maa waxoon waxet.
Maa waxoon waxeet. Chaque jour nga saraxe ma. Nii nga ma saraxe woon ci tarkindaay, nii nga ma saraxe woon ci tarkindaay. Maam pipi génn lu ne mu yàq ma.
Puis bi daa fay sax.
Waaw, mais nag pipi, xam nga pipi comprendre waa Sénégal. Pipi, xam nga li xew. Bërëb yi nax nañ la génne ñoo ngi fi. Man père Ngatte Wata maa ngi nii Birame Yaa ñoo ngi fi. Man père Ngatte Wata maa ngi nii Birame Yaa Wata maa ngi nii Birame Yaa ngi léegi gën a xew, ñoo ngi Maroc di zone. Waay waay.
Ñu dugg ci Siteu Gueye numéro 2.
Waay waay waay.
Mais
waay kam ko.